Sida, yaa ñàkk jom. Yow, ku la fekk ngay wax ak xale bu set bu mel ne man, xale bu jekk bu mel ne man, Rox sama benn xottu taat mooy yow ñaari yoon, yow ñaari yoon mooy man sama benn xottu taat. Waxuma la yow ñaar mooy sama benn man de, déedéet, yow sa ñaar mooy man sama benn xottu taat, sama benn partie yaram, sama benn partie yaram mën nañ cee génnee ñaari Rox Sida. Kon xam nga ne man yow duma sa moroom. Yow man góor ci TikTok bii ñu nekk ak Sénégal njaay bii ñu nekk, man ban góor laa bëgg a am rek yow man te duma la am? Amul. Yaa may dégg? Mën ko, mokkal ko, maîtriser ko, tubaari kàlla, macha Allah. Yow duul nga nekkee ci TikTok bi, man ak yow duñu benn. Te nga génnee sa wax yi mama fil nga naan ñu commandé mama, commandé Maam Ndiaye. Lii beneen kaa la, bokkul. Kaa yi ngay bëgg boole moo bokkul. Génnee ci mama te nga récupérer ma man, te bul ma récupérer sax, neel ki la yónni mu génn mu récupérer ma man. Boobaa ma wax ko njaajaarim Bosta Njaay lu mu musta dégg ci àddunaam. Yéen ñeme woo leen ma kon ngeen di yónni Rox Sida pour mu leen di waxal, da ngeen maa ragal. Man damaa tooñ kenn? Man ma toog jàpp sama ñàmbur, nekk ci sama bopp, ngeen may tooñ. Sénégalais yi, wax leen ñii ñu bàyyi ma, wax leen ñii ñu bàyyi ma. Man tooñu ma kenn, waxuma kenn, wax fa dëgg neex Yàlla, maa ngi toog nekk ci sama bopp di gérer sama vie, kenn xamalu ma dara. Ma jékki-jékki rek Rox Sida di taal live am depuis démb ba tey, talul lekk, talul naan, talul raxas lëfam li, talul raxas wakkam yi, talul boroosu te talu sangu, nekk ci deru xale bu ndaw di ma duulal, di ma fenal. Yow doo rus, doo am gàcce? Nga dem nga defaru ni say nawle, mais yow fuñ la fekk yaa ngi apparenté wu, nekk apparenté jeeg say moroomu rakk. Ñi ngay cogg ñëpp yaa leen mag ci internet bi, ñi nga fi cogg ñëpp yaa leen mag. Yow xam nga ne man duma tàppet. Ki la yónni bu amee fit na génn waxal boppam, yow yaa koy waxal. Yow xam nga ne man yow duma la jox benn explication, jaraloo ma la woon. Yow benn simple doomu xaraam nga buy dox ci internet bi rek, ku am sa kaa ñëw fay la benn 100 000 bala benn 50 000, yaa ngi dégg, ne la duulalal ma kii wala fenalal ma kii. Yow loolay sa liggéey ci internet bi. Man nag xale bu jekk dong laa, xale bu jongoma dong laa. Bul ma tooñ, arrêtel di ma sosal, arrêtel di ma sosal. Yaa ngi dégg? Sénégalais yi, wax leen kii mu bàyyi ma. Man xale laa. Waa man góor amul droit xool ma, nopp ma, bëgg ma, wala loolu léegi dañ koy tere ci réew mi. Damay laajte, man xale bu jekk bi, góor amul droit gis ma, nopp ma, bu ma gënal ko yaayam ak ba. Lii nag neex na nag. Kër Sénégal nag maa ngi doo ko xam ne nag amul lu wax. Dama leen di laaj, man boobu ba léegi damaa tudd turu kenn, damaa tooñ kenn? Dangeen maa dégg man ma tudd, dangeen maa dégg man ma tudd turu jàmbur? Dangeen maa dégg man ma tooñ nit? Mais léegi lan moo tax man ñu may sosal? Takkuñu ma kay. Yow looy tiit Rox? Man duma sangu. Yow looy tiit ba may expliquer naan ma ay parure Bu amee pariru 48 millions, yàlla na ràbb ak jàmm, tubaarikàlla, macha Allah. Loolu kay sant Yàlla la. Bu ñu amee ay jigéenu jàmbaar bay di jënd pariru 48 millions, loolu sant Yàlla bu wér la. Au moins suñu Sénégal bi amuñu jigéen ñu ñàkk jom ñu mel na yow rek. Léegi man loolu lu sama yoon? Li nga may expliquer noonu, man la moo ci sama yoon? Kon yéen, man tiital naa leen à ce point ba jaral leen ay explication. Ah, damaa neex a tiital nag, tubaarikàlla, masha Allah. Waaw, may tooñ de. Nee leen nañ ma bàyyi, nee leen nañ ma bàyyi. Xale kese laa, xale dong laa. Nit am na droit gis ma, nopp ma, ma nopp ko. Yaa ngi dégg? Yéen xam ngeen ne maa leen gën a ñaaw làmmiñ, yéen xam ngeen ne maa leen gën a réew fuuf. Yéen xam ngeen loolu bu baax a baax a baax. Bu ma toogee jàpp sama ñàmm noppi, def leen de même. Sinon bu ma fi tekkee ko ba commencé di fi wax lu ñaaw wala di fi wax ay bal, bu ma kenn ne li ngay def ñaaw na wala li ngay wax ñaaw na. Rox Sida, mère bu perte bi, man xale dong laa, 2 ans 2 ans 5 coq, foo bës ci man meew day génn. Góor am na droit gis ma, ma jekk, jongo ma set, mu nob ma, ma nob ko. Yaa ngi dégg? Lu ci sa yoon, lu ci sa gat? Yow yaay sëy, yow lanu kat, yaa fa am doom, yow lañ jox ñeental taraas. Yow lu sa yoon, lu ci sa gat ba nga xëy na yow yaay nekk apprenti jeeg, génn di duul, di fen, di ma sosal, di ma wax ay bal? Yaa ngi may tooñ. Man duma wax ak apprenti jeeg, man duma wax ak yow. Jeeg ñi la yónni, jeeg yi la yónni, nañ génn ñu wax ak man. Boobaa dinañ dégg lu leen teree nalaw, lu leen teree puub, lu leen teree saw, lu leen teree wax. Arrêteel, arrêteel, baal jaxase. Ñi ngay tudd ñëpp, man jàmm laa sekk ak ñoom, salaam laa sekk ak ñoom. Tooñu ma kenn, bu ma kenn tooñ. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Yow kattuñu la, kataanuñu la, takkuñu la, takkaanuñu la, ngay lijjanti takk suufu jàmbur ak takk kawu jàmbur. Lu sa yoon? Lu ci sa yoon? Ah, yow mer nga, jeexal nga, kenn nobu la. Yow kenn la noboon ci internet bi muy maxooy ba mu la jàppee tëddee la ba nga sonn ca soirée Wally Seck ba, ba mu paree dalaa bax. Gisaatoo beneen góor bu la ne Rox Sida je t'aime, te doo ko dégg sax, tubaarikàlla macha Allah, parce que danga salte. Li ngay xasee nit ñi naan nit ñi duñu sangu, yow mi yaa du sangu, moo tax nga jàppoon ni nga mel noonu la ñëpp mel. Bàyyi di ma sosal. Ba pare Sida bilaay, bu leen mute kenn. Man mun naa leen tontu, man yor naa sama làmmiñ di, mun naa leen tontu di. Sama teen bu rafet bii, tubaarikàlla masàllaa. Ah, góor bu ma laaj cere nga arawloo seen waa kër, tubaarikàlla, arawloo sa jabar, arawloo waa koñ ba, nga ne yow yaay dugg ban ci samay 18. Rox yaa manqué. Yow war ngaa toog di joxe ay explication naan nii la demee, demee nii, takk nañ ko, takkuñu ko. Ku la laaj? Yaa am fit. Mën nga uti ku la nopp, tubaarikàlla, nga bàyyi cogg bi, bàyyi nekk apprenti jeegu say moroomu raq.
Lay yaa manqué. Cam kii ku am jëkkër Roxy Sida ku koy takk kan? Yow de bu ma lambee xam nga, bu ma lambul xam nga. Ñàkk lamb moo maa la jaral yow nga yeewu fajar teel, raxasoo sa wàq yi, sangu woo, boros woo, xëy di ma laay, parce que xam nga ne damaa jar. Tubaarikàlla macha Allah, jar moom ci man la fekk ba. Ah waaw, Kër Linguère. Jallo jeeri tukulër àllangaan jama way sooy dem bul ma fi bàyyi. Jaalo jaalo yaa Rox Sida, man sama jëkkër laa doon waxal. Sa xol bi dina dagg ba jeex. Demal nga tontu ji Cheikh Ahmed Cissé mii di ñaf sa ndey chaque jour. Yow xolal, yow ñàkk amour moo tax boo gisee ñaari nit ñu bëggante, sa xol bi xolal du mën a normal. Loo bëgg Cheikh Ahmed Cissé génn naa la sama jabar maa ngi koy gis, wala yow dangaa mérité privilège boobu. Yow dangaa mérité Cheikh Ahmed Cissé toog ci TikTok bi di la jox explication naan la maa ngi katt sama jabar, maa ngi koy gis ak gisuma ko. Moom buñ ko dul katt tam, yow kenn du la katt, ndax yow gisoo ku la ne je t'aime. Au moins jabaru Cheikh Ahmed Cissé boobu gis na ku ko ku yëkkati ñeent ak terrasse jox ko. Jabaru sëriñu nandi tey au moins gis na ku yëkkati ñeent ak terrasse jox ko, ne ko maa la takk lii, teral la say digg naaw la. Yow Rox, ku la takk ak ku la teral? Yow kan moo la takk ak kan moo la teral? Balaa ngaa xas jabaru Cheikh Ahmed Cissé, doo lijjanti yow ci sa jëmmu bopp ma koy ni mu balaa mu laa katt noonu ca soirée Wally Seck ba, nu mu la joxee ñeent ak terrasse, takk la, teral la. Bërki Demoo Njaay lañ doon takk gañ siiri sa rakk, may ko 23 000. Munoo dagg sax billet avion ñëw Sénégal sagal ko, sigil ko sax au moins. Balaa ngaa lijjanti takk Cheikh Ahmed Cissé, doo lijjanti yow sa takku rakk walaakaana bii mu def bërki Demoo Njaay, Sénégal yëpp yërëm ko en tant que rakk Rox Sida di takk ay 2 grammes, ñu koy may ñeent ak terrasse 23 000 francs CFA. Xam nga ñaata million la Cheikh Ahmed Cissé may jabaram ji? Bu ko dul katt tamit moo xam. Cheikh Ahmed ma yoon li nga may expliquer noonu, man la moo ci sama yoon. Kon yéen man tiital naa leen à ce point ba jaral leen ay explication. Ah, damaa neex a tiital nag, tubaarikàlla masha Allah. Waaw, may tooñ de. Nee leen nañ ma bàyyi, nee leen nañ ma bàyyi. Xale kese laa, xale dong laa. Nit am na droit gis ma nopp ma, ma nopp ko. Yaa ngi dégg? Yéen xam ngeen ne maa leen gën a ñaaw làmmiñ, yéen xam ngeen ne maa leen gën a réew fuuf, yéen xam ngeen loolu bu baax a baax a baax. Bu ma toogee jàpp sama ñàmm noppi, def leen de même. Sinon bu ma fi tekkee ko ba commencé di fi wax lu ñaaw wala di fi wax ay bal, bu ma kenn ne li ngay def ñaaw na wala li ngay wax ñaaw na. Rox Sida, mère bu perte bi, man xale dong laa, 2 ans 2 ans 5 coq foo bës ci man meew day génn. Góor am na droit gis ma, ma jekk jongo ma set, mu nob ma, ma nob ko. Yaa ngi dégg? Lu ci sa yoon, lu ci sa gat. Yow yaay sëy, yow lanu kat, yaa fa am doom, yow lañ jox ñeental taraas. Yow lu sa yoon, lu ci sa gat ba nga Na yow yaay nekk apprenti jeeg, génn di duul, di fen, di ma sosal, di ma wax ay pal. Yaa ngi may tooñ. Man duma wax ak apprenti jeeg, man duma wax ak yow. Jeeg ñi la yónni, jeeg yi la yónni, nañ génn ñu wax ak man. Boobaa dinañ dégg lu leen teree nalaw, lu leen teree puub, lu leen teree saw, lu leen teree wax. Arrêteel, arrêteel, baal jaxase. Ñi ngay tudd ñëpp, man jàmm laa sekk ak ñoom, salaam laa sekk ak ñoom. Tooñu ma kenn, bu ma kenn tooñ. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Yow kattuñu la, kataanuñu la, takkuñu la, takkaanuñu la, ngay lijjanti takk suufu jàmbur ak takk kawu jàmbur. Lu sa yoon? Lu ci sa yoon? Ah, yow meer nga, jeexal nga, kenn nobu la. Yow kenn la noboon ci internet bi muy maxooy ba mu la jàppee tëddee la ba nga sonn ca soirée Wally Seck ba mu paree dalaa bax. Gisaatoo beneen góor bu la ne Rox Sida je t'aime, te doo ko dégg sax. Tubaarikàlla macha Allah, parce que danga salte. Li ngay xasee nit ñi naan nit ñi duñu sangu, yow mi yaa du sangu. Moo tax nga jàppoon ni nga mel noonu la ñëpp mel. Bal di ma sosal. Ba pare sida bilaay bu leen mite kenn. Man mun naa leen tontu, man yor naa sama làmmiñ di, mun naa leen tontu di. Sama tee bu rafet bii, tubaarikàlla masàllaa. Ah, góor bu ma laaj cere nga arawloo seen waa kër, tubaarikàlla, arawloo sa jabar, arawloo waa koñ ba, nga ne yow yaay dugg ban ci samay 18. Rox yaa manqué. Yow war ngaa toog di joxe ay explication naan nii la demee, demee nii, takk nañ ko, takkuñu ko. Ku la laaj? Yaa am fit. Mën nga uti ku la nopp, tubaarikàlla, nga bàyyi cogg bi, bàyyi nekk apprenti jeegu say moroomu raq lay. Yaa manqué. Cam kii ku am jëkkër Roxy Sida ku koy takk kan? Yow de bu ma lambee xam nga, bu ma lambul xam nga. Ñàkk lamb moo maa la jaral yow nga yeewu fajar teel, raxasoo sa wàq yi, sangu woo, boros woo, xëy di ma laay, parce que xam nga ne damaa jar. Tubaari kàlla macha Allah, jar moom ci man la fekk ba. Ah waaw, kër Linguère. Jallo jeeri tukulër àllangaan jama boy sooy dem bul ma fi bàyyi. Jaalo jaalo yaa Rox Sida, man sama jëkkër laa doon waxal. Sa xol bi dina dagg ba jeex. Dama nga tontu ji Cheikh Ahmed Cissé mii di ñaf sa ndey chaque jour. Yow xolal, yow ñàkk amour moo tax boo gisee ñaari nit ñu bëggante, sa xol bi xolal du mën a normal. Loo bëgg Cheikh Ahmed Cissé génn naa la sama jabar maa ngi koy gis, wala yow dangaa mérité privilège boobu? Yow dangaa mérité Cheikh Ahmed Cissé toog ci TikTok bi di la jox explication naan la maa ngi katt sama jabar, maa ngi koy gis ak gisuma ko? Moom buñ ko dul katt tam, yow kenn du la kat, ndax yow gisoo ku la ne je t'aime. Au moins jabaru Cheikh Ahmed Cissé boobu gis na ku ko ku yëkkati ñeent ak terrasse jox ko. Jabaru sëriñu nandi tey au moins gis na ku yëkkati ñeent ak terrasse jox ko, ne ko maa la takk lii, teral la say digg naaw la. Yow Rox, ku la takk ak ku la teral? Yow kan moo la takk ak kan moo la teral? Balaa ngaa xas jabaru.
Cheikh Ahmed Cissé, doo lijjanti yow ci sa jëmmu bopp ma koy ni mu balaa mu laa katt noonu ca soirée Wally Seck ba, nu mu la joxee ñeent ak terrasse, takk la, teral la. Bërki Demoo Njaay lañ doon takk gañ siiri sa rakk, may ko 23 000. Munoo dagg sax billet avion ñëw Sénégal sagal ko, sigil ko sax au moins. Balaa ngaa lijjanti takk Cheikh Ahmed Cissé, doo lijjanti yow sa takku rakk walaakaana bii mu def bërki Demoo Njaay, Sénégal yëpp yërëm ko en tant que rakk Rox Sida di takk ay 2 grammes, ñu koy may ñeent ak terrasse, 23 000 francs CFA. Xam nga ñaata million la Cheikh Ahmed Cissé may jabaram ji? Bu ko dul katt tamit moo xam. Cheikh Ahmed Cissé dafa manqué jigéen? Am manqué wul jigéen bi. Cheikh bi, ñaata jeeg ñoo nekk États-Unis bu lee bu nee ah ñooñu dagg billet dem jóge Cincinnati baa ñu jóge New York dem fekk ji cheikh bi këram. Cheikh bi dafa namm jigéen. Yow Rox Sida, wala li nga bëggoon cheikh bi tëddee la mënul nekk, moo tax nga teg bi cheikh, nga teg cheikh bi bët. Cheikh bi man mi sax dama koo nopp, tubaarikàlla masàllaa. Bu ma amul woon ne ko cheikh bi takk ma, cheikh bi ñëpp a ko nopp. Ñaata jigéen ñoo nekk biir États-Unis nopp Cheikh Ahmed Cissé, sëriñu nandi tey? Cheikh Ahmed Cissé dafa manqué jigéen. Yow soxoro la jàpp, sa xol bee bon. Yow doo am ñeent, doo am terrasse. Yow kenn du la takk-takk suuf, kenn du la takk-takk kaw. Wala kaana bi, baadoo la bi, duulkat bi, nga soxor, sa tuñu ngande, koo jéggi ndoxam du ko naan. Ba nga bàyyanteeg sa ñaari papay doom yi ba léegi doomaram gisoo sénégalais bu la ne chéri dama laa nopp. Rox Sida, yow li dagg sa xol bi ñun teguñu la ko. Ñun dañoo jar, dañuy sëy ak sénégalais yi, tubaari kàlla masàllaa, di gis bangala sénégalais, tubaari kàlla, di encaisser ñeent ak teraasu sénégalais, am ay goro sénégalais. Yow doo am goro sénégalais, doo teg sa tànk biir Sénégal. Ñëwal, ñëwal Sénégal. Yow barki démb lañ doon takk sarak gañ siri, 23 000 francs CFA lañ ko may ñeent ak terrasse en tant que rakk Rox Sida. Mariage am bi géey salte, gan yi fa ñëwoon kenn amul loo lekk.